Darajatal aliyati rafiata wa ba'ath Allahumma al-maqam. Kon mbokk yi, sallallahu alayhi wa sallam mi ñuy bàyyi loo xel ci ki war a tànn soxna, war a doon waajuru say doom, kooku ci yan qualité nga koy tànn? Ndax dañ lay bàyyi rek nga xool ni mu la neexee, wala dañ lay orienté? Ku baax kooku nag orienté woon na la, ne woon na la booy denc soxna seetal borom diine. Boromu taar baax na, boromu askan baax na, borom alal baax na, waaye yow jullit bi seetal borom diine, ndax borom diine boo ko amee rek mel na ni la nga doon wut lépp am nga ko. Kon loolu itam ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, ndax ñu bari ñuy tànn soxna léegi jiitalatuñ ku am diine, waaye yeneen i critère la ñuy teg yoo xam ne ñoo koy xool ba mu dëppoo ak seen bakkan rek ñu tànne ko. Moo tax yu baree bare di xew ci kër yi. Diine jooju nga xam ne moom la ñu waroon a jiital ci bu ñuy tànn, moom la ñu mujje, moom la ñu gannaawal. Te loolu nag bu ñu ko defee rek gis résultat bi, te résultat bi feeñ na bu baax a baax a baax, ndax mel na ni 100 sëy yuñ takk ren balaa déwén 80 yëpp dana firiku. Loolu am na lu ko waral. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de nekkoon na ki gën a rafet jikko, gën koo tedd ay melo ci doomu aadama yi. Mboolem li Yàlla bind moo ci gënoon rafet jikko, gën cee tedd ay melo. Mboolem xeeti makaarimul axlaaq daje woon na ci moom. Waaye nag muy ak jagle goo xam ne sunu borom tabaaraka wa taala moo ko defal, ndax jikko yi rafet yëpp maase daje ci yow. Ah, loolu de daanaka moom rek lañ ko xamee, wala ku ko doon ci zaahir ak baatin. Moo tax sunu borom tabaaraka wa taala waxoon ko ni ko: wa innaka la ala xuluqin azim. Jikko yi gën a kawe de yaa nga ca kaw a kaw, ca njobboxtalul jikko ju rafet. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha laaj nañ ko lan moo doon jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ni jikkoom daal mooy alquran. Soo bëggee xam nu mu meloon daal, ubbil alquran rek. Lépp lu alquran di digle ma nga ca, lépp lu mu tere itam daw ko jige. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wax na ci xikamam yu am solo yooyu nga xam ne moom la ñuy tuddee almajmua. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu dajale woon ko ngir bëgg taalibe yi mën koo jariñoo ak jullit ñëpp. Wax na ni aqrabu turuq ila llahi taala al adabul mardi. Yoon wi gën a jige sunu borom tabaaraka wa taala ngir dem ca gën a gàtt, yooye mooy teggin, ay teggin yu rafet. Yooyu bu ko nit ki amee rek, ab doxam diggam ak sunu borom dana gàtt lool. Nit ñi mën nañ ci ay at yu bari, moom ñi mu ñëw def diir bu gàtt egg ci Yàlla. Lu ko waral mooy ay teggin la bari le. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Wax na itam ni fa inna al adaba huwa alladi la yaxsunu shay'un duna. Sëriñ bi nee na amul lenn lu mën a rafet ñu mën koo rafet lu te fekk ay teggin nekkut ca biir. Mbir mi nu mën a mel rek, bu ci ay teggin nekkut rafetatut. Kon lépp lu ay teggin génn rek mën a tuta rafet. Kon mbokk yi, xam ngeen ni ngir nit ki mën a ami teggin nag, fokk ñu yar ko, fokk ñu jubbanti ko. Te bokk na ci sabab yi tax léegi yar ak jubbanti ak defar xaw naa néew doole lool, muy lu mat a bàyyiwaat xel. Bokk na ca sabab ya mooy lu bari ci parents yi, ci wayjur yi, mën nga ne dañoo démissionné ci rôle bi nga xam ne moom la ñu waroon a am ci seenu njaboot, rawatina ci wàllu jubbanti ak defar jikko. Li gën a bari daal mooy dañuy fexe ba ñu lekk, fexe ba ñu naan, fexe ba ñu am fu ñu dëkk, waaye fexe ba seen jikko dëppoo ak ni ko lislaam bëggee, loola lu néew a néew la. Loolu lu mat a ba xel la, ndax alxuraan dafa wax ni waqifuhum innahum mas'uluun. Ëllëg ak si biir nit dana ñëw ci kanam boroomam tabaaraka wa taala, lijjanti lijjanti ba mbiram yëpp jaar yoon, bañ ni ko ay ca nangam ak nangam. Ah, Yàlla na ci Yàlla dimbale bu baax a baax. Beneen ba ci topp mooy xam ngeen ni suñ réew mii ñu nekk, média am na fi doole lool, organe de presse yi bari na, suba ngoon ñi ngi wax, waaye wax lu jëm ci ab yar ak wax lu jëm ci luy tax nit ñi dund seen diine, lu jëm ci éducation, loola boo ca amee itam néew na ci lool. Rôle bañ ci waroon a taxawee dafa manqué lu bare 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 bari. La gën a bari ca waxtaan ya politique lay jëm ak i kundung kundung yi àddina ak yeneen ak yeneen, waaye luy jubbanti njaboot gi, surtout gone yi nga xam ne ñoo toll ci ñu war leen a jubbanti, Loola néew na ci lool, te loola itam da caa waroon am solo, ndax ñoom dañoo bokk ci ñi nga xam ne ñu mën a influencer aw askan lañ. Beneen ba ci topp ci yi néewal doole yar ak defar jikko, yi ko néewal doole bokk na ca li ñuy wax liberté ak mondialisation, baat yu xew yooyu nga xam ne jamono indi na ko, te dara li ci gën a bari ak yàq dong lay doon. Yi ci gën a bari yàq rek lay doon, waaye doon luy defar. Yooye tax na ba léegi kenn mënatut a jubbanti mbaa nga yar, ndax boo waxee ñu ni Europe kenn du fa dóor gone, Europe kenn du fa def nii jigéen, ak yu baree bare yoo xam ne ñu ngi koy jéggaani, te itam doonul suñu culture, dëppwut ak suñu diine, te yooyu yëpp di loo xam ne day néewal doole sunu critère wala sunu valeur yi nga xam ne moom la ñu maam yi bàyyee woon, jikko yu rafet yi ñu maam yi bàyyee woon, yooyu dafa bokk ci yi koy néewal doole. Te yooyu nag jox nañ ko bopp lool fi mu ne nii, ba tax na yar ak jubbanti jafe na lool, ndax koo laal rek, boo yeexee bootu yow ci kaso ba nga yend ji wala ci ngay fanaani. Ba tax na loolu daal lu mat a bàyyi xel la, ñu xam ne nit ñi dañ leen a war a yar, dañ leen a war a jubbanti, rawatina gone yi nga xam ne ñoo ci toll. Te loolu nag diggante baat yooyu ma tuddoon léegi, li ko indi bokk na ci néewal doole ñaari ngëm, ñaar yi rek. Benn ba mooy ngëm Yàlla. Lu baree bari ci ngëm Yàlla ak nit ki ba ñaari baat yooyu dana ko fi jële. Waaye itam lu bari ci kilifteef, nangu ki la yilif ak nangul sa kilifa, ñaari baat yooyu muy ay liberté ak mondialisation ak yooyu xew, bokk na ci li koy màbb ba nga xam ne nit ki daanaka dañuy dem ba dootuñu am kilifa, seen imaan itam lu néew doole lay doon. Kon fokk ñu jëfandikoo yii ngir mën a dellusiwaat ci yoon wi nga xam ne mooy yoon wu jub. Benn bi mooy yar gone yi ak fexe bañ baaxoo ak taqoo jikko yu rafet yi nga xamante ni sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni: "Maa naxala walidun waladahu afdala min tarbiyatin xasana." Amut kenn ku am njaboot jox leen lu gën yar leen yarub lislaam. Amut. Loo leen mën a bàyyil ci àddina, muy alal, muy aw tur, muy daraja, muy lu mu mën a doon, bu ci yarub lislaam àndut, xamal ni bis mën naa ñëw ñu ñàkk ko wala ñu ànd ak moom dugg foo xam ne gënut. Waaye itam ni mag ñi daan def di nettali ñu baax ñi fi jaaroon, seeni doxiin, moo xam ci wàllu diine la wala ci wàllu àddina, ak seenu njàmbaar ak seenu bañ ku leen not, yooyu yëpp ñu di ko dugal ci noppi xale yi, dana am lu mu def ci ñoom. Ndax loolu Alxuraan a ko wax. Ñaata yoon la ñuy jàng ci Alxuraan: "Nahnu naqussu alayka, laqad kaana fi qasasihim", ak yeneen ak yeneen ci baatub xasas yoo xam ne sunu Borom tabaaraka wa taala day nettali yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu fi jaaroon ci ay xew-xew, waaye jubluwu ci dara ngir li nu sabbita bii fuaadak, ngir sa xel mën a dal, sab xol mën a dëgër, nga xam ne fii nga nekk mooy yoon wi. Loola rek la ci jublu ci nettali ko xissa yi ñooñu ko jiitu woon. Moo tax itam xale yi ngir yar leen dana ci bokk bu baax a baax di leen nettali mag ñu baax ñi fi nekkoon ak bañkat yi nga xam ne ñoo fi newoon, taawu réew mi, ñooña nan lañ doon doxe. Loola dana tax xale bi jéem cee roy. Naka noonu itam di leen yedd nag buñ defee lu dul noona, ak di leen laabiire. Yedd ak laabiire nag xaw naa nuroo te bokkut. Yedd moom man nga ni ci biiru nit lay amee li ci gën a bari. Buñ nee yedd nañ ko mooy ci biir nit ñi lay doon. Waaye bu fekkente ni dañoo tëjoog yow ci ab roq nag, luñ fa wax ak yow lu mu mën a doon, loolu ak laabiire lay tudd. Imaamu Shafii radiyallahu anhu waxoon na ni: "Taamadani bi nusxika fi infiraadi wa jannibni nasiha fi ljamaa, fa inna nusxa bayna annaasi nawun min attawbiixi la ara istimaa." Nee na say laabiire ci biir nit ñi daal, bu ma ko faral di def, ndax laabiire ci biir nit ñi ak yedd lay tudd, te loola du ma ko soxla. Boo ma dee laabiire daal, woo ma ba ca ab roq foo xam ne maag yow dong nga fa nekk, bu ko defee nga laabiire ma fa. Waaye bu dee ci biir mbooloo moom, yedd lay tudd. Kon itam yooyu yëpp nañ koy jëfandikoo ngir di yar xale yi ak di leen jubbanti. Kon mbokk yi, yar boobu ñu waxoon léegi ak jikko yu rafet yooyu ñu waxoon, mel na ni bu ko lislaam di wut ci nit ki, am na lum ci jublu. Bi ci njëkk mooy, xam ngeen ni doomu aadama mooy xalifatullahi fil ardi, inna jaalnaaka xalifatan fil ardi. Kooku benn la ci boo xam ne tax nañu nit ñu war koo yar, ndax mission bu toll ne wuti Yàlla ci kaw suuf, ku ko war a yanu, kooku war nañ koo defar bu baax a baax a baax, lu ko moy du ko man. Ñaareel ba mooy nit ki war nañ koo yar Ngir mu mën a jëfandikoo am xelam ak ruuxam ak yaramam ba mën koo jariñoo, ndax leen lu ci ne lu ñu war a jëfandikoo la. Te bu fekkente ni nit ki jubbanti wuñ ko, yariñu ko, yooyu yëpp day maase, day perdi, da koy perte, da koy ñàkk. Beneen ba ci topp mooy nit war nañ koo yar bu baax ngir mu mën a comprendre mboolem doomu aadama yi ci des, wuute gi am ci seeni pas-pas, seeni jubluwaay, seeni doxalin, ngir nga mën koo nangu, mën a ànd ak ñoom, kenn ku ci ne nga ba ko ci lam ne te ne ci la nga ne yow. Loola dañ ci yar nit. Bu dul loolu, ke koo gis nekku ci li nga ne rek nga jàpp ni kii moom xamut li xew wala am xelam matut wala nangam ak nangam, fekk wuute yooyu noonu la Yàlla bindee àddina. Walaw sha Allahu la jamaahum alal huda la wax, walaw sha Allahu la jaalakum ummatan wahida. Yàlla nee na bu ma sooboon ma def leen wenn xeet, bu ma sooboon ma def leen wenn làmmiñ, bu ma sooboon ma def leen itam ci benn pas-pas, waaye soobu ma. Kon wuute gi sunu borom moo ko bëggee noonu, waaye loolu nag ngir nit man koo dund nañ ko ci yar ba jàngal ko ba mu xam ne noonu la àddina war a tëdd. Beneen ba ci topp mooy nit ki war nañ koo yar ngir mu mën a jàmmaarloo ak taxaddiyaat yi nga xam ne moom la jamono di indi, taqallubaat yi, wëlbatiku ak soppiku yi nga xam ne moo am, mooy moom la àddina di indi, ngir ñu mën cee, ngir mën koo dund, mën koo dékku yëpp, fokk ñu yar ko ci, fokk ñu yar ko ci loolu. Bu mujj ba mooy ngir ñu nit mën a nekk wéeruwaay ci diineem, wéeruwaay ci réewam, loolu itam fokk ñu yar ko, ndax ku ñu yaru.